Képp ku yam ci vidéo bi, partagel balaa dara xew. Fekk leen ma ci page Facebook Papito Kara l'officiel, ñu fekk fa waa team RDC. Tey ñu résumé leen waxtaan wi nga xam ne moom la pro bi Ousmane Sonko doon séq ak taskatu xibaar yi, doon indi ay leeral ci coalition Yewwi Askan Wi ñeel élection législative yi ñu dëgmal. Ma ne la yow, waxtaan wa démb ñetti pàcc la ko pro bi séddale, pàcc bu nekk ak lam ca leeral. Ba mu waxtaanee ba pare, team RDC bi kenn ku nekk joxe na ci xalaatam ci commentaire yi. Laataa loolu dañ leen defal ab tënk ca lam wax. Waxtaan wa fii la dooree. Gannaaw ba Ousmane Sonko nuyoo nuyu tastatu xibaar yi nga xam ne ñoo fa teewoon, dana leen waxtaan wi ci ñetti pàcc lañ koy amal. Benn pàcc bi moom moo di indi ay leeral ci li nga xam ne am na ci biir Yewwi ba yenn kilifa yi nekk ci biir Yewwi génn am na ñu waxee. Ñaareel bi mooy ci dépôt liste yi. Ñetteel bi mooy li ñu ëppal solo, te loolu mooy li ñu dëgmal di élection législative yi. Ousmane Sonko nee na ba ñu sumbee yëf yi, dañoo def ab réunion de si salle boobee mu doon defee conférence de presse ba démb. Mu daal leen wax lu mat 70% si ay leader nañ leen yóbbu si département yi, ndax nee na élection yi si département yi lañ koy gagné, waaye du ci liste nationale yi. Lu gën a yomb nag si ay élection mooy nga ne yaa ngi làqatu ci ginnaaw liste nationale yi ndax benn poste député boo yaakaar. Nee na bañ na ba Macky Sall bañ demee ba xam ne dañoo war a mottali ay député si liste nationale yi ci boppam la ñu dem tànn fa juróom-ñaari député mottali li nga xam ne moom moo di liste départementale yi. Te loolu day firndeel ne élection yi ñu ngi koy gagné ci départementale yi. Loolu la teel a naan ba pare nag mu yëkkate ay millions, xaalis bu dul jeex, jox ko ay ñooñam, daan na ko dem leen gañe ji. Kon nag ñun bu fekkee ne kii daa dëkk ci département bi, kii sa beneen département ba, kenn ku nekk ci ñun am na sañ-sañu en tant que leader nga ne da ngay natt sa bopp. Loolu nag moom moo gën yem ci liste nationale yi, yeew sa bopp foofu ngir poste député kese. Te loolu nag li koy dëggal moom moo di élection yi ñu génn, ñu sampoon seenum ndënd ci liste départementale yi, ñoom ñëpp a gañe. Nee na nag bañ nekkee sa waxtaan ba teew déggoo, doyen Habib Sy ci boppam moo ne lii ñu nekk di wax day jël suñu temps bi de, te bu ñu yàggee tamit ñàkk déggoo tamit mën na caa am, te 3 fan moo des ngir dépôt liste yi, te loolu buñ ci yàggee du ñu am solution. Léegi nag mu ne maa ngi proposé comme Khalifa Ababacar Sall nekkul candidat, nañ ko jiital. Comme Khalifa Ababacar Sall mooy président conférence des leaders, kon nañ ko sam. Léegi nag si lañ wax Khalifa Ababacar Sall mu dem defi les investitures. Léegi nag ñu waxtaan seen biir, daan na léegi d'accord nañ, waaye léegi Khalifa Ababacar Sall bu demee defar liste yi si boppam, bu noppee da koy indi fii ñu càmbar ko, bu ci ñëpp dëppoo wooy ñu xam ne loolu la, bu ci amee lu ñuy jubbanti ñu jubbanti ko. Ousmane Sonko nee na Khalifa Sall na leen loolee mënul nekk de, benn da ngeen may wóolu bàyyi ma dem ak sama xelu bopp, mënoo leen ko ñu bàyyi ko. Ousmane Sonko biral daan nañu defaat waxtaan seen biir, ba ñu xoolee léegi ñu ne nañu bàyyi Khalifa Ababacar Sall mu defee ko ni mu ko bëggee. Léegi nag bi mu defaree liste yi ba pare, loolu nag gars yi dëppoo wuñ ci, te ñàkk gi dëppoo, Ousmane Sonko nee na kenn ku nekk si ñun mënoon na koo xaar, ndax kenn mënul woon a defar ab liste boo xam ne ñëpp ciy dëppoo. Te nag nee na bàyyil ba liste investiture yi génn, ñëpp mënuñoo maase amee nañu ko bëggee. Nee na bu liste yi génnee amul kenn koo xam ne ba sax mënul ñàkk coow, noo def am ñoo xam ne si seeni yos dina am ay erreur yu ca am. Jamono ji nag ku nekk yaa ngi nëbbu sa bos, waaye dina génn, bu génnee tamit coow li dina am. Ousmane Sonko biral daan na ci loolu la wax ne moom liste nationale yi gisagu ko, te nag Cheikh Tidiane mii toog it gisagu ko. Si la woo Déthié Fall daan na ko est-ce que duñu indi liste nationale yi ñu càmbar ko xool ba xam bala ñu cee beneen erreur fekk, ndax nag yenn erreur yooyu moom ak liggéey bi ñoom ñoo ànd. Amul kenn koo xam ne listam amee na ko nam ko bëggee. Kenn koo gis rek am na lu ko neexul ci ay liste. Man Ousmane Sonko ci boppam liste bi am na loo xam ne si neexuma si, te bu ma sañoon du am, waaye mënuma ci dara, ndax am na ci benn leader boo xam ne si préparé wuñ ko woon ci liste bi de, bu sañoon du ci bokk, te nag def nañ ko ci, ndax ba ñu demee sélection locale yi moom dañu ko ñàkkoon a programmé, mu daal di mer ngeen mu jàkkaarloo ak ñoom dem ci ñeneen di leen yàqal. Kon Ousmane Sonko nee na kooku amul benn jéego bu baax boo xam ne si def na ko nag si li nga xam ne moom moo di coalition Yewwi Askan Wi bañ war koo mën a boole ci yëf yi, waaye comme boole nañ ko si munu si dara, munu koo génnee benn yoon, day muñ rek boole lu ko neex ak lu ko metti. Loolu am na si bépp coalition. Nee na lu jëm ci coalition yi nga xam ne moom la ñu boole noonu, loolee nekkul erreur de. Aha, maa la ko wax, Ousmane Sonko nee na loolee du benn erreur, ndax doy na ci misaal na booloo gi moom dëgg la, te loolu la ñu waroon a def mooy mois de mars rek nguur gii fi nekk ba ñu bëggee faagaagal askanu Sénégal ñëpp a booloo doon benn ñu jàkkaarloog moom. Kon lépp luy njariñu réew mi, ay nit yu am benn gëm-gëm jàpp na lii mooy seen njariñ, ñooñee bu ñu boolee di ko xeex yàlla dina leen ci defal ndam, te loolee njariñu lépp la. Coalition Yewwi Askan Wi nekkul pour Paate wala pour Demba, ñëpp ci bokk. Te nag bu fekkee ni dañoo bëgg a jàmmaarloo kuréel goo xam ne si nguur jaral na leen lu nekk, te lu nekk capable nañ ko ngir def ko, ñun tamit dañuy boole suñuy doole doon benn, bu ko defee ñu mën a saafonteeg ñoom, janoog ñoom ba am lu ñu bëgg. Kenn ku nekk nag ci biir coalition bi ñun xam nañ ne saa su ne yaa ngi daw guddi wala bëccëg, suba wala ngoon, lu metti yaa ngi koy daj ngir coalition bi, waaye lépp mënul sotteendoo noonu. Am na ci ñoo xam ne ñoo war a jiitu, ñeneen ñi topp seen ginnaaw. Ousmane Sonko biral nee na bu sañoon Dame Mbodj dina nekk ci liste yi de, waaye nag nekku ci, teewul da koo muñ. Koo gis ku nekk day am lu ko neex, am lu ko metti, waaye nag loolu du tax ñuy xiiroo wala ñuy ŋaayoo, dañuy boole rek xeexandoo ba am lu ñu bëgg. Kon ñàkk déggoo ci ay ponk warul tax ñu naan coalition bi tas na, ñenn ñi naan coalition bi ci tas.
La jëm, ndax bu fekkee ne njariñu Sénégal donga ñu ñor, Sénégal ci boppam jeexagul te njariñ laa ngi fi, nañ ko xeex ba am ko. Te nag kenn ku nekk ci ñun réew mi war na laa jaral, même boo ciy jëlee métit nga muñoo ko métit bi askanu Sénégal yépp di dundandoo. Ousmane Sonko biral nee na am na si ñoo xam ne dem nañ ba naan sax Ousmane Sonko dictateur la, ndax am na si koo xam ne da koo génn ci groupe WhatsApp bi. Ousmane Sonko biral daan na loolu moom dawuma si dara, waa ji maa ko génnee de, aha maa la ko wax, te bu keneen defee la mu def ma génnee ko, ndax groupe bi maa ko créé, du ma nangu kenn di xasta wala di saaga wala di wax lu ñaaw ci biir groupe bi. Teewuñu nag kenn ku nekk bu la neexee mën ngaa wax sa soxla, mën ngaa wax sa xalaat ak noo gisee, waaye wax ju ñaaw jeeg xastante geeg saaga gi moom du ma nangu kenn di ko def. Te nag ki nekk ci groupe bi di saaga ak saboté, xam nga loolu démb xamoo ko ci moom, tey boo ko faloon nga jiital ko ci lenn mu tàgg la ak di la xalamal, te loolee du dëgg ci moom. Donc Ousmane Sonko biral daan na maa ngi wax leader yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Yewwi Askan Wi, ñoom ñëpp ñu booloo doon benn, gën a takku liggéeyal Yewwi Askan Wi, ndax liggéeyal Yewwi Askan Wi mooy liggéeyal Sénégal. Bu kenn jàpp na itam yaakaar nga ni mën ngaa tas li nga xam ne moom moo di coalition bi, képp ku jàpp ne mën ngaa tas Yewwi Askan Wi rek yaa ngi nax sa bopp. Donc nag ku bëgg a dem mënu ma laa téede, ndax boobaak léegi tamit déggaguma kenn koo xam ne si nee na daa bëgg a démissionner. Liñ bëgg daal moom moo di ñu booloo doon benn, daa di jéem a ñang ñi nga xam ne ñoo nekk seen biir, jéem a liggéey lu askan bi bëgg, ndax loolu la ñuy xaar ci ñun. Ousmane Sonko nee na lii mooy benn pàcc bi. Ñaareelu pàcc bi mooy lu jëm ci wàllu liste yi. Nee na bi ñu koy woo naan ko mbir mi daa am problème ci liste Ndakaaru bi, nee na boobu mi ngi si gisoor de, moom ak Cheikh Tidiane ñoo fa nekkoon. Nee na nag boobu daa am lu ko metti lool, am ci mbetteel itam, ndax moom loolu daa yaakaar na woon réglé nañ ko, liggéey nañ ko bu yàgg ba dem ñibbi. Nee na lundi 18 heures la ko Khalifa Ababacar Sall woo nar da ko yëfi am na problème. Mu ne ko problème am na si sept député Dakar yi, ndax ñun dañoo pare woon investiture yi ba pare. Nee na dimanche bi si ay vers midi bañ demee bay war a àggale, si nañ tourner un accord pour gars yi war a signer fii, ñun ak waa wàllu ñu war a reprendre l'ensemble des départements. Xam nga loolu nekkul liggéey bu yomb. Ousmane Sonko biral nee na bañ demee ba ci biir waa wàllu nga xam ne benn lañ leen war a jox, ñu ne benn boobee ñu leen war a jox bu mu doon jigéen nañ ko def góor. Ousmane Sonko nee na loolu bañ ko ko waxee da nekkoon waa wàllu comme góor la ñu bëgg, nañ leen jox benn góor, dugal benn góor, rocc benn jigéen, ndax kat amuñu lu ñuy perte. Te nag dina ruslu loolu ñu ne waa wàllu dañoo am problème ci seen liste bi, ñeel dugal góor génneel jigéen, dugal jigéen génneel góor. Nee na loolu problème la. Nee na nag loolu 18 heures ba 21 heures ci loolu lañ nekk di régler. Nee na ci ay 20 heures mu wax diggante Babacar Samb ak Pala Meng nañ génnee kenn di remplacer kook benn jigéen. Nee na nag ci loolu Khalifa Sall ne ko xaar ma woo Barthélémy Dias wax seeg moom. Bi mu woowee Barthélémy Dias mu def ko haut-parleur, Ousmane Sonko ci boppam di dégg. Barth ne ko loolu mënul nekk, ndax loolu problème dëgg lay jur, ndax am na si ñoo xam ne kon mën naa leen ñàkk, te bu ma leen ñàkkee dina jafe loolu ma battre sama campagne. Ci noonu Ousmane Sonko daal di wax ki nga xam ne moom moo di Khalifa Sall ne ko raccrocher Barthélémy Dias, nga woowaat ko si boppam dugal ma. Buñ ko dugalee Ousmane Sonko daal di jël ay responsabilité am. Ousmane Sonko wax Barthélémy Dias daan na ko ñun duñ nekk fii di benn bennal ak di ñaar, nañu jéggi li jàll si leneen. Yow doo leader, te am na ci loo xam ne leader ci boppam moo koy décider, donc lii nañu ko lijjanti te jàll si leneen. Après ñu daal di waxtaanaat seen biir, daal di déggoo def la Ousmane Sonko wax. Ousmane Sonko daal di woo Déthié Fall daan na ko nag régler affaire bi, remplacer ko benn jigéen mu jeex. Ci noonu ci lañ génnee ki nga xam ne moom moo di Pala Mbeng, daal di dugal Ngóone. Ousmane Sonko daan na lii lépp ma leeral, boo leen ko gisee nekkul ne damaa génne ay waxu biir néeg de, damaa bëgg a leeral ñenn ñi nga xam ne ñi ngi toog ci plateau télé yi di fen rek. Am na ci ñoo xam ne nee nañ Khalifa Sall jubóowut ak Ousmane Sonko, Ousmane Sonko jubóowut ak Khalifa Ababacar Sall wala Barthélémy Dias, loolee ay fen dong la. Am na ci koo xam ne moom mi ngi wër ci plateau télé yi di fen, daa fen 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 ba ñuul kuk. Lii daal ci tënk la Ousmane Sonko yëkkati ci conférence de presse ba. Team RDC bi nag kenn ku nekk bind na ca, ñu dem liiral leen commentaire. Ñu doore koog Mamor Abdouloum, nee na Sonko mooy admis groupe WhatsApp bi rek la rek wala mu retiré la. Ñu jàll ci El Mansour Dramé, nee na salaam salaam, maa ngi nuyu Ousmane Sonko mi ma fekk ci bunt bi ak Barthélémy, lii rek jar na defi politique. Ñu jàll ci Adja Diop, nee na Sonko bu ñu rëccee du baax de, Macky wàccal jox Sonko réew mi, périmé nga bu yàgg, président ni Sonko la war a mel, kii moo nite. Ñu jàll ci Alimati Diawara, nee na merci Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, un opposant radical, waaye waxal ma Khalifa Sall moo baax ñoo bon, muuru naa nañu baal. Ñu jàll ci Cheikh Faye, nee na yéen daal yéen a ñàkk taalibe, ana sa sëriñ def discours ba pare ngeen am loo leen ci commentaire. Man daal taalibe yu 2022 yi jaaxal na ma. Gis nga yow pro bi, ñun jëfe ndigal ak bàyyi tere la ñu séq ak moom, kii monde bi si boppam la ñu ko war a jox mu réglé ko. Ñu jàll ci Thiat Khadija Sène, nee na fii daal wàcc na ba zéro, mais fen ba ñuul daal laa bëgg a xam kan moo ko moom cey prési yii. Xadi boo ko xamee nga wax ma ko, man de maa ngi lem samay dëbës, bëgguma ku ma yóbbu ndungu sin lii comme guerre.